Nga takk jabar, sa soxna ñëw fekk
Parce que doomu jiitle buñ ko limité ci papa yaay, xam nga sama maam da daan wax naan Aw xeet bu yemee ci ndey ak baay bari le woo.
Ma bëgg ñu yaatal.
Dafa am sëtu jiitle, am jarbaatu jiitle, am yumpaañi jiitle, am maamu jiitle, am baayu jiitle boo xam ne ci beneen forme la comme bi nga wax. Doomu magu nangam, doomu muut baan biir kër Ndooy baan.
Voilà.
Doxalal.
Sa jabar ñëw fekk ko fa, daan ne la sa doomu frère bi na génn kër gi. Ou bien yow ndaw si ci boppam nga yor sa doomu sœur mu ne ci biir kër gi, ou bien nga yor sa doomu frère mu nekk ci biir kër gi. Loolu tamit doomu jë wala sa tey ji nga nekk sa kër bàjjan, ku jigéen ki nekk kër bàjjanam, peut-être sëy papaam ak yaayam dafa tas, ñu jël xale yi joxe leen. Am na ci jigéen ñoo xam suñuy sëy yi dañuy jël seen doom jox ko seen frère wala jox ko seen sœur mu yor ko. Comprendre seen si tey ji sa jëkkër ñëw ne xale bi na génn, ou bien yow sa bopp nga bëgg génne xale bi pour sa sëy neex, ou bien mën nga yor doom sax bi nga xam ne moom nga jur, ngay neexal sa sëy di torturer sa doom jooju, maanaam sa jëkkër ji gënal la fuuf sa doom ji nga xam ne moom nga su ko jur.
Léegi nag fa point bi nga laal tey dafa garaaw lool, ndax moo ma naroon a yóbbu police te yaa ma naroon a gunge.
Waaw, nga dëgg de.
Mooy la.
Bisu korité sax lañ ma porté woon plainte, ndeysaan.
Waaw.
Yow mi.
Ca Walfadjri ga.
Balaa nga ma doon xam rek ma nekk fa, dama lay gunge ba ca buntu ba daaw.
Du ma dem ndax ndooy du ma bàyyi ma dem. Ka ma porté woon plainte moo ci mujj sax bëgg caa génn. Ndooy dafa laal lu doy waar. Jigéen a ngi narge doomam Eva pour sëyam, ndax bàyyi jiitle bi bëgg naa lekk lu xale yi lekkul, ndax dépense am da koy calculer ci moom la yem, du ma dundal doomi jàmbur. Ngay njoñal waa ji ay ginaar di jox say doom sombi. Sombi bonut de, déedéet, ndaxte biir du nettali, nit ki mën na koo lekk ba suur, naanum ndoxam dem tëdd. Biir du kiy lekk la muy lekk koy suur, waaye ngorom moo koy suur.
Dëgg la.
Waaye sa jëkkër tax yow ngay togg ci biir kër gi. Baalal leen ma, beneen bi ci topp mooy fi Ndoye Bane wax li ma ci gën a neex. Eva, am na yaay yoo xamante ne tey seeni doom jéppi nañ leen. Xam nga lu ñu leen jéppee? Dañ ne sëy neexul, sëyaata neex.
Waaw.
Nga takk ma tey sëy bu bees ak lu ma la nopp nopp nopp.
Waaw.
Ak lu fekkonte ne dañ ma doon torturer fa ma nekkoon, yow tey da ngay dundal sama xol.
Waaw.
Du tax ma wuññi sama sutura ci samay kanami doom. Ex doom du am illaa yow mi diini, dama koy wax di ko répété waat, ex papa day am, surtout nag jëkkëri njoowaan yii.
Nu moom
Jaru njugub lañ, dangaa doxati ci xayi cees ba seen fa njugub.
Njugub mooy picc ba daan jël tànk ya def ko ca
Ba daan langaamitu di nelaw. Ci kaw la koy lonk juutal bopp bi. Njugub jeexul ca xayi cees de, dañoo wàcc fii di sol ay jasneer, di sol ay brodé, di sol ay leneen, def ay mbaxana, def ay kaala, def ay kurus, def leneen.
Tamit.
Moo tax gisatoo leen ci garab yi.
Ah, kon man ngay wax. Maa fi sol jasneer.
Mukk ci Mukk ci Mukk ci àdduna, yow bi nga sol romb na jasneer.
Maa fi sol mbaxana.
Yow lii neex.
Bii jasiti neer la bi nga sol.
Kon baax na.
Ah, yow tamit.
Na leer rek.
Ndoye Bane la nu àndal di.
Ma nga mel ni ku ñu dikk ab seet.
Eva. Tax loolu tax nga bàyyi jëkkër ji la takk tey muy def xuuxal jeegu 14 heures ci digg kër gi.
Waaw.
Nga bàyyi góor gi la takk muy def xuuxal jeeg 14 heures ci digg kër gi. Te nga yor ay doom yoo xamante ne ay mbañum ruus lañ. Doom yoo xamante ne koo ci ne woon soxnaa ngi nii mun na la doom a ngi nii, koo ci ne woon borom kër a ngi nii mun la doom a ngi nii. Nga nekk ak sa borom kër ci nekkin wu ñaaw ci biir kër gi boo xamante ne sa da ngeen di sëy, mais dundal leen seen nunux na ndax neex, dem leen Carrefour béggee bu leen neexee sax romb leen ko, mais defee leen ko ci seen biirub néeg ndax 4 mètres nangam yooyu yéen a ko moom. Bu ngeen ci duggee lu leen saf def leen ko, mais ci biti respecteel sa bopp, respecteel sa njaboot.
Dëgg la.
Ndax doom joo tàqali ko baayam neexu ko. Doom ju baayam faatu am na lu muy yëg ci xolam.
Dëgg la.
Soo ca bëggee boole nag teg doom jooju ci biir kër gi def ko téléspectateur wala téléspectatrice muy seetaan lu jëmul fenn ndax sa bànneexub jëkkër ji la takk tey. Jëkkër ji ñëw ci biir kër gi ne ràcc yónni gone yi ab cigarette taalee ko ci digg saal bi. Manque de respect ngay ñëw ba ngay jàngal say doom.
Mais am na jigéen Mais comme dama lay bàyyi nga dem, am na jigéen ñoo xam ne góor jaral na leen sacrifier seen njaboot.
Du fi jeex.
Am na góor ñoo xam ne tamit jigéen jaral na leen sacrifier seen njaboot.
Yàlla tere.
Te xale yi ñooy fay ay nen yu ñu tojul. Demal.
Benn da caa bokkut ak morom.
Du fi jeex, mais xam nga bi ci gën a garaaw mooy góor gi nekk ci biir kër gi mooy góoru sàmba yaanee ngaan yooyu nga xamante ne.
Samba.
Sàmba yaanee ngaan respecté wuñ seen bopp. Respecté wuñ la yow mi ñuy sëyal. Respecté wuñu say doom. Amuñu kilifa. Ragal nañ dépense. Ñaaw nañ làmmiñ.
Góor gu amul kilifa tam doy na waar di.
Góor gi nga xamante ne dafa ñaaw làmmiñ. Ragalub dépense.
Waaw.
Siis. Du yeete te du yedde. Mën a taxawaalu ba heure bu ko neex mu dikk sangu tëdd. Ñàkk kilifa boo sëyee ak moom na la wóor ne sa bakkan nga tay la ci alxatiir.
Allahu akbar.
Ndax ñaara lay rey.
Ban ak ban?
Souffrance mbaa mu xëy door nga dee. Ndax amul kilifa, amul koo koy booleel.
Dëgg la.
Ba tax na nañuy tànn jëkkër ci jamonoy tànn jëkkër la ñu nekk.
Dëgg la.
Ki lay jiite di jur sa njaboot war laa mën a yee, war laa mën a yeetal. Bu ëllëgee ki si biir mu war a mën a seede sa ginnaaw. Mbaa nga war koo mën a tënj ki muy doon, war ngaa mën a xam ku mu doon.
Wax nga dëgg.
War naa am personnalité. War naa am dignité. War na am fulla. War na am fayda, mais war na am yërmande. Lu mu ci manqué bakota dem. Sénégal ragal a bàyyi moo ñu sonal.
Kon package la.
Te Bu mag a mag a mag.
Paquet li nga boole noonu.
Benn bu mu ci am nag mën ngaa teg sax di jéem a lijjanti, waaye su boolee cinq.